Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar yéen ñëpp. Macha Allah, ku jàkkaarloog man tey, seen xel dem ci émission Géwélu Géer gi moo tàmbaliwaat. Tey nag dama ñëw ba Tëngéej. Su ma nee Tëngéej, xel yëpp dina dem fu sori. Maam Cheikh Anta Mbaye moo ko xam ne dafay tàntal nabi, di dem ci tànt yi, di jël micro. Macha Allah, tey moom lay dalal ci seen émission Géwélu Géer gi. Maam Cheikh Anta Mbaye, nuyu naa la bu baax, di la ziar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين، من همزات الشياطين، وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يوم لا ينفع مال، يوم لا ينفع مال، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ziar bu baax soxna Sukkay mi nga xam ni mooy def émission bu am solo, muy Géwélu Géer gi, muy nag émission bu am solo ci yonent bi ak ci ñi tagg yonent bi. Di ziar sa mbokki internet yépp, di ziar ñi nga xam ne ñoo taxaw wax dëgg Yàlla jàkkaarloo ak ñun, yor caméra yi, di leen ñaanal ñoom it, yàlla na Yàlla defal leen jàmm ak tawfiq ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax, Cheikh Anta, ndax mënoon nañ la invité. Macha Allah, programme yi bëri na, xat-xat yi bëri na, teewul nga permettre ñu ñëw fii tey toog ak yow def ak émission Géwélu Géer gi. Macha Allah, fay nañ leen nuyoo. Dañuy fas yéene dugg ak yow suñu émission Géwélu Géer gi.
Macha Allah.
Cheikh Anta, sama première question bi may njëkk wax, bi may njëkk ñëw ci ak yow, mooy lan moo la tàggaloo yonent bi nabi sallallahu alayhi wa sallam, ak bi boo ñu seetloo, boo fàttalikoo premier jour ba ngay njëkk a téye micro di taxaw ci tànt, boo ñu ci mënee indil benn waxtaan boo fàttalikoo.
Macha Allah, Adja Sukay, gannaaw ba nu sante Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm sunuy ñaari wayjur, di leen ñaanal yal na Yàlla yàggal leen ci kaw suuf, Yàlla guddal seen fan, wéral leen te kàttanal leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di ñaanal Sëriñ Muntaqa Mbàkke, xalif général des Mourides, suñu borom yàggal ko fi lool te man dëkk wér. Noonu la ñuy ñaanale xalif général des Xaadir, Alaaji Cheikh al Bekkaay Bekkaay. Waaye di ñaanal Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke, yàlla na Yàlla dolli ay leeram. Waaye di ñaanal it suñu góor gu tedd gi di Alhaaji Maam bu Mamadou, di ko ñaanal moom it, yal na Yàlla dolli ay leeram. Di ñaanal nag suñu wayjur, di wayjur Alhaaji Cheikh bu Diop, di Cheikh Papa Diop, di ko ñaanal moom it fa mu tëdd, yàlla na suñu borom dolli ko fa ay xéewal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Dinañ sawar a tontu ci laaj boobu, soxna Sukay. Muy ñun dañoo juddu rek fekk sunuy wayjur di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu tàmbalee ko ci sunu wayjuru góor, nga xam ne benn tur la am, muy Serigne Moussa Sindidi. Ñu fekk ko muy jàng xasaayit, mu doyloo waa kër maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Mu juddu ci taawam bu góor, mu tudde ma maam Cheikh Anta. Lu mu mës a am, yaa salaam ngay dégg. Fu muy liggéeyee, Daaru Salaam ngay dégg. Léppam Daaru Salaam la. Waaye suma wayjuru jigéen, sunu maam Amar Sala Fay, maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko seexal, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall moo seexal Serigne Ibrahima Diop borom dal jàmm Diop. Mu seexal sunu maam, mu liggéeyal ko ba mu wàcce ko. Sa maam bu góor di maam Balla Mbay, di mbokk réew mi yépp nag, nga xam ne sunu tagg ci ni nga ko mën a waxee mooy borom juróom-ñaari maami tafsir yi. Tamsir mooy tafsir, moom la olof yàq di wax tamsir. Maam mu ñu am wattu na alxuraan, ci diine rek lañu am ay maam yoo xam ne mësuñoo def leneen lu jéggi diine. Sa maam topp na maam Cheikh Anta ba ñu jàpp ni addu kalpe yi dañ koo jàpp ay 6 weer ba 8 weer. Sa maam Balla Mbay soog a ñëwaat pirum ndëri. Maam Cheikh Anta defal ko lu am solo. Moo tax ñun dañoo juddu rek fekk suñuy waajur di tàgg yonent bi. Di ñaanal sunu nijaay, yal na Yàlla dolli ay leeram, moom it Serigne Ibrahima Fayda la. Su ma demee bay tëye micro tey, Yàlla ak jëmmam la, ndax moo nekkoon ca daara ja, dem tarbiyo ba noppi, di sama mag, di mag ci sama waajur wu jigéen. Bi mu jugee ca daara ja ñëw, c'était en 91 wala yu demee noonu, mu ñëw taxaw ci kër gi di zikkar, ndax moom dongo tarbiya la, dongo bu nu yar la. Mu jàng alxuraan, jàng xam-xam, waaye ñu tarbiya ko ci kër Cheikh Ibrahima Fall. Mu ñëw di sikkar ba waa dëkk bi yépp àndandoo ne ko: "Ñun dey sikkar si ngay def, dañ la cee bëgg a jàppale. Jàppale bi mooy ànd ak yow ñu def ko daayira." Daayira boobu tey moo tudd Fatqu Badixul Baaqi, nekk fii ci Tëngéej, ndax man Tëngéej fii laa juddoo, Tëngéej fii laa yaroo, am fi ab diir, jàng fi tuuti nasaraan, jóge fi ñu yóbbu ma ca daara ja Tuubaa Tuul. Waa Fatxu Badixul Baaxi googu nag ñoom ma tette ci xaside yi, ndax daayira àllarba bi ñuy def, ma dem di fa jàng xasaayit ba Yàlla dogal tey, wax dëgg Yàlla, mu demee nii mu demee.
Am na jour boo xam ne ci nga njëkk a téye micro ci tànt, nga taxaw, ñu ne la: "Cheikh Anta, kaay jël micro bi nga way."
Macha Allah, ñun li ma lay wax rek, dañoo judd rek di tagg yonent bi, nekk ci xaside yi, nekk ci zikkar, waaye bokk ci daayira yu bari. Yàlla dogal, mën naa ni maa ngi koy fàttaliku, ma ànd ak Cheikh Abdourahmane Sy bi. Maa ngi koy nuyu bu baax, ñu ngi koy wax Cheikh Abdourahmane Sy bi moom Serigne Salihu. Keroog ma jàng ba noppi, ñu jox ma xaalis bu bari, waaye man la ma ca gënoon a yitteel mooy 5 dërëm, ndax foogal naa ni 5 dërëm du jeex, ndax booba xale la. Te bu ma daan jàng, dañ may tungoom wala ñu yëkkati ma ngir nit ñi gis kan mooy jàng, ane kiy jàng. Loolu maa ngi koy fàttaliku, di ci ñaanal bu baax a baax Cheikh Abdourahmane Sy bi, moom it ku liggéey la ci sama carrière bu baax a baax a baax, ak Serigne Ibrahima Faye du sama nijaay dala.
Macha Allah, si say biir wax dañuy dégg nga ne borom juróom-ñaari maamu Lu waral loolu?
Tamsiir yi. Waaw, xam nga ku ne xam na pirum ndëri bokk na ci jumaa yi njëkk am ci Sénégal. Yàlla dogal sa maam foofu la soqi ko, moo tax ñu naan ñu mbay demba ndee la ma ca pir mbaar maa jëy dëggeen mboj. Te képp ku xam sa bopp rek di nga xam sa diine, ndax xam sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk. Te ku ñuy bàkk dàkkantele naan la borom juróom-ñaari maam yi tamsiir yi, war ngaa xam sa bopp ne li la war mooy nekk ci diine rek, moom moo la war. Loolu rek lañ ci jublu, ndax aw tagg loolu rek lay jariñ, nga xam sa bopp, xame si ne maam moo ma sa am, jaamu Yàlla rek mooy yitteem, ragal Yàlla mooy yitteem, waaye diine mooy yitteem. Buñ la ko waxee nag, sa yaram dina daw.
Nga ne man kenn duma jam naa ni ko olof di waxe, sama maam fa ñu tegoon seen tànk, donte mënuma faa àgg, incha Allahu rabbi ma jéem a roy ci ñoom. Loolu moom moo tax ñu koy utiliser saa su ne.
Macha Allah, loolu am na solo, Cheikh Anta. Comme ni ñu ko waxee rek, suñu mbokk internet yi ñuy seetaan ñoo ko gisandoo. Tey maam Cheikh Anta Mbaye laa invité fii ci seen émission Géwélu Géej gi. Ah, ma continuer sama waxtaan ak yow ba tey. Dañuy xool ci say biir way. Su ma seetloo, boo taxawee ci tànt, soo jëlee micro di way, fu la neex ngay génne. Su la neexee génn ci xasaay, su la neexee def zikar. Lu waral loolu?
Macha Allah, soxna Sukay, dafay lu am solo, ndax Yàlla dafa dogal sunu kër di kër Yàlla. Bari na ñuy tagg yonent bi, mën naa ni jaar nañ fa, wala ñuy zikkar, wala ñuy jàng xasaayit.
Seen kër nekk fan?
Mi ngi Tëngéej fii, Nimzaat.
Macha Allah.
Boo déggee Nimzaat, sa xel dina dem ci Cheikh na Cheikh Saad Bou. Li tax ma dugg foofu mooy sunu kër mi ngi jëlloog kër sunu maam Samsu Mbub, borom jumaa ji ci Faas.
Damay dégg turam.
Baay Samsu Mbub seex la ci waa kër Seex na Seex Saadul Abi. Sunu kër ak seen kër, bu ñu defee daayira alxamis, daayira xaadar, ñun ñoo ko daan dëbbe. Ñu doon ay xale, bokk ci ñiy tëgg tabala yi, bokk ci ñiy jiite daayira ba. Waaye dimanche ñu ñëw daayira Baay Faal, daayira Baay Faal muy daayira dal jàmm. Nga dégg ñu naan dalal jàmm. Sëñ Modou Diop borom dal jàmm Diop, sëñ Fàllu moo ko yóbboon dëkk bu ñuy wax dalal, ne ko dal fa jàmm. Moo tax ñu naan sëñ Modou Diop borom dal jàmm. Ñu def daayira Baay Faal. Waaye àllarba ma ànd ak sama nijaay dem daayira Fatqu Badiixul Baaqi, ñu jàng fa ay xasaayit.
Dem si xaadiriya, jóge fa dem ci Baay Faal, jóge fa dem si xasaay.
Macha Allah, ci loolu lañ ñu yar, ci loolu lañ juddu. Maanaam ñi nga xam ne ñoo bokk ca daayira Baay Faal bi, ñoo bokk ca daayira xaadir bi. Moom it da daan, sama nijaay boobu da doon taxaw ci daayira xaadir di sikkar, ñu koy aw, ñu koy tëggal tabala yi. Waaye bu àllarba jotee, muy Baay Faal piir nag, doyloo Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ni Baay Faal piir ci moom laa ko mës a xam, murit saadix, waaye Baay Faal gu ñu wéral ak Baay Faal. Bu dajeeg jigéen mu sol lu mu warta sol, ku jigéen ka day làqatu, day làqatu ba mu jàll, mu soog a dem. Loolu suñu borom defaloon nañ ko ko. Kon soxna Sukay, mën naa ni dan ñu cee yar.
Tamit boo taxawee ci tànt ba jël micro, muy ñaar yooyu nga fi, ñett sax nga fi jot a wax, ban nga ciy gën a santi sa bopp ne ba saa yoo ko jëlee rek, nit ñi lay déglu di la seetaan dinañ kontaan, yow si sa jëmmi bopp di nga ci yëg sa bopp?
Macha Allah, soxna Sukay, li ma lay wax rek, saa maam Amar Sala Fay moo njëkk a doon Baay Faal ci Tëngéej. Ñu ko daan woowee Bamba jaajëf. Mu daan gàddu xiinu Baay Faalam, daan màjjal, waaye boole ko ak liggéey. Mësta dunde màjjal. Lu mu mësaana màjjal, daf koy jël yóbbul ko sëriñ bi. Waaye li nga xam ne moom lay liggéey di ko ñaq, moom lay dundale ak njabootam. Booba nag Baay Faal yombul, booba sikkar yombul. Waaye suñu jëlee micro bi, li ñuy gën a bégal nag mooy xasiday sëriñ Tuubaa yi, ndax ci lañ ñu toqantal, ni ma la ko waxee, ci lañ ñu yar, ci lañ ñu yar. Maa ngi nuyu bu baax suma sëriñ, sëriñ Hamidun Mbàkke, moom sëriñ Abdul Qafoor Mbàkke, moom Cheikh Modou Mamour, moom maam Cheikh Anta Mbàkke, sama turandoo. Ndax man lu ma am rek Daaru Salaam la, moom laa waroon a njëkke. Waaye sëriñ Amidun dafa def ci man tarbiya bu rëy. Gannaaw ba ma nekkee Tëngéej jàng tuuti ci français, xaside yi maa ngi ko daan jàng ci français. Yàlla dogal ñu sob lool nag, di ànd ak Baay Faal yi, di ànd fu ne ñu fay dem. Sëriñ bi yëg ko ne ah, nañ ko indi ca daara ja, muy 1997 98. Ma nekk ca daara ja 10 at, ndax maa ngi fa jógee 2007 2008. Waaye sëriñ Hamidou Mbàkke, bi ma demee mu dugal ma, yóbbu ma ca daara ja, sëriñ Maguette Ñang, ñuy taxani ci guddi gi, muy li ñuy wax taal jàngu. Bu ñëwee taal ko di jàng alxuraan. Jóge fa ñu yóbbuñu sëriñ Moussa Diouf ca Touba Toul, yal na Yàlla guddal fanam. Maa ngi ziar benn doom bu ñuy wax Soxna Aïcha, ñoo bokk nekk ca Ndaam. Ñu jóge fa, sëriñ bi yóbbu ñu Daaru Salaam, ñu nekk ca kër ga, waaye mu yóbbu ñu Al Azhar Ndaam. Ginnaaw ba ñu tàmbalee Al Azhar ci ëwël Saani, saalis, saabix, rabix ba ci xaamis ba ci saadis, ñu yóbbu ñu ndaam, ñu def fa i'tidaay, macha Allah. Di ziar bu baax, comme ni ma koy waxee rek, sëriñ Mamor Mbacke mi nga xam ne mooy mag ci suma sëriñ di sëriñ Hamidou Mbacke, di ziar sa xalifa sëriñ Abdul Xofoor Mbacke, di sëriñ Muxtaar Mbacke, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ci ànd ak wér.
Ku dégg xasida, sa xel yi dem si Serigne Touba.
Wallaahi.
Serigne Touba, xasida yi mu bind way ko Seydina Muhammad du jeex du xaaj, sallallahu alayhi wa sallam. Mais am na si boo xam ne saa su nekk moo la ci gën a moom ngay faral di gën di way.
إليك يا خير البرية السلام، خديمك الذي كفيتهم ملام. إليك يا خير البرية السلام، خديمك الذي كفيتهم ملام. صلى عليك أبدا ما سلام في الآل والأصحاب ربنا السلام. قست مقاما دونو كل مقام، يا نوري كل عابد ساخام. أنت الذي أخرجنا من السلام بك لنور ما باك بالكلام. سيدنا محمد بشرك الجميل يا خير إمام، بما نويت فيك سينسى التمام. أنت النبي والرسول والإمام، بك انخياد سالين بسمام. لك لدار بالورى كل مرام، لك به يا سيدي أن احترام. جادلنا باخ تعالى أدمنام، بك فأنت سيدي خير أنام. نويت سكرو عليك كل عام وكل سر والكتاب للدعام. نويت سكرو عليك بخلام وخير آن يا ذا جميل الكلام. هديتي خذ كرما بلا انسلام، يا خايدا لي من إلهك المرام. تبت لربي زائرا لذا النظام، لك وقبل أبوت بإسام. Barke borom Touba.
Bi ngay faral di gën di durus ci tànt yi.
Xaside gii day asxaabul janna hum fiha xaaliduun, mooy ñi sunu borom wax ci alxuraan, ñi nga xam ne ñoo jëm aljanna, muy waa asxaabul janna hum fiha xaaliduun, nekk fa sax fa ci biir aljanna. Muy xasida gu yéeme, ndax xasida yi moom kenn mënta mokkal yépp wala bokk yombul, waaye goo ci takkoo genn te sellal ko te dëggal ko rek, moom mooy lay ñoddil yeneen yi ci des, ndax moom moo lay représenté ci yeneen yi nga xam ne nii sunu borom dogal na wattu woo ko wala yaa ngi leen di durus rek. Waaye gi nga xam ne sunu borom boole na la ak moom yu bari la. Ashaabul janna ci la bokk, ak tawbatu nasuux ci la bokk, daaru salaam Touba, daarul minan, muy xasida gu ñu neex nga xam ne Serigne Touba mi ngi ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ni daf'i wajal bi xidmatil xaadil amin. Sama ñoddi man Serigne Touba ak sama joñ lépp maa ngi ko def liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu ciy wax ijaal salaamatan taduumu yaa salaam li ya walil ayaala fi daari salaam. Muy sama turandoo maam Cheikh Anta, moom la njëkk rafaatale ab dëkk, muy dëkk bi Serigne Touba njëkk a sanc, muy Daaru Salaam. Jël taalibe yi bari boole ak ñoom, seexal maam Cheikh Anta. Moo tax kàddu seexal na ñu ngi ko njëkk a dégg ci Serigne Touba ci maam Cheikh Anta. Moo tax sama turandoo moo njëkk a jébbalu ci ku sant Mbàkke ci Serigne Touba. Moo tax ñu naan looloo waral Serigne Gaawaan di rakki Bambay jaamam.
Jaam zahir, jaam baatin moo waral mu dib xaadam. Sama turandoo maam Cheikh Anta. Jarama maam Cheikh Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabiti gëm yonen ba. Daaru Salaam, Tuuba Daarul Minan, Daaru Salaam, Tuuba Daarul Minan. Daani Yàlla si gënu Tuuba ila duyuri sama wax ya Tuuba. Askuru insafiya bi salaam sunan yaqini asal ma amalam rujut biya min wa wadul minan tayyaba nafsin bi furudin wa sunan irdahu jalla kama xajada lii biqa wa xurbatin ajada lillahi rabbi alaya kawni abdan lawa yaqdimu xayra kawni sallamani bi kawni salama min kulli ma juru lil malama loola da Tuuba sukuran taaba alaya aqtafi bil aqtaba insawo jalla wa fil isnaini tayaba nafsi wa wadul kawnayni min xitaabi ilay sakira fi seri mawlidi nabiya sakira tayabta ya mawlaya fi tirabi nasifa bi jalbi muna turabi waji bi kulli yawma ya waabu ya man lo iyab wa saabu ijabatan tajlibu lil hidaya mimman yuhibbuni wa min hidaya dur ya karim junna an layni wa duyur al janna ij'al salamatan tadumu ya salam liya waliliya la fi dar salam rabbi biha min alwara ma la yuqad ya khayra man rabba wa khayra man wad ila yasufia fi tubaya fawqa alladhi adhunnu min ruqbaya liyabitayni rabbi khayra fiya wajal khayati ayatan safiya mudayati bifurudin wa sunan li jannati naimi fi dar min najayati min mamati wal kadar وجلسا بما منع بي خدر نجيتني من الممات والحساب فجلسا بكل خير انتداب. Soxna Sukay, maam Cheikh Anta moom la Serigne Touba defaloon dërëm ak ngërëm. Dërëm ak ngërëm moo tax ñu naan ko jannati ilal jannati. Maam Cheikh Anta moomu, wax naa la ni moo njëkk a jébbalu ci Serigne Touba ci ku sant Mbàkke, ci koo xam ne yéen a bokk baay. Waaye maam Cheikh Anta ñu ngi ko tuddee Serigne Sidi Muxtaarul Kuntiyu, Cheikh Sidi Muxtaarul Kuntiyu moom lañ ko tuddee. Yàlla dogal maam Cheikh Anta moomu, bi Serigne Touba nekkee Gabon, moo njëkk a fekki Serigne Touba, moo njëkk a fekki Serigne Touba Gabon, ne ko day Mbàkke, na nga dellu si, ndax boo dellu siwul de, li tubaab yi waxoon ne ñoom dañ laa yóbbu te du buñ la yóbbu ne kon nan waaj. Mook Serigne Modou Lo Dagana. Serigne Modou Lo Dagana moo njëkk a fekki Serigne Touba ca Mayomba. Ba mu demee, bi mu ne tëll Serigne Touba, ki mu ko njëkk a laaj mooy ana Cheikh Anta, ne ko na nga fexe ba indil ma maam Cheikh Anta. Bi sëñ Modou Lo ñëwee ba wax ko maam Cheikh Anta, ci la maam Cheikh Anta daal di waaj dem fekki Serigne Touba. Moo tax sëñ Moussa Ka ne yaa njëkk a fekki Serigne Touba ca Gabon. Ni mu damay fàtte ni mu ko waxee ci wolofal ba, waaye nee leen ma gongo. Mu njëkk a fekki Serigne Touba, fexe ba Serigne Touba ñëw. Waaye keroog bi Serigne Touba ñëwee fii ci waaxu Moussa Siri bii ci port, daf ne wol leen ma maam Cheikh Anta. Bi tubaab bi génnee ne uwee Cheikh Anta, maam Cheikh Anta daal di jóg ndeysaan ca taar ba. Kooku mooy sama turandoo, moom lañ defaloon jannati ilal jannati, ndax daa bëggoon Serigne Touba ba mës naa jël lu mel ni rab bu tàngal ko ba mu tàgg, bëgg a ñaas boppam. Ñu ne ko Cheikh, lan nga jublu ci li? Mu ne dañ may nduróole ak Serigne Touba te ma woon ko ni man jaam jaamaatam laa, moo tax ma bëgg a ñaas sama bopp ba woon ko ni man ab jaamam laa. Maam Cheikh Anta, alal ji nga xam ne moom moo amoon na ko, mu njëkk a indil Serigne Touba xaalisu ngurdu, njëkk a indil Serigne Touba ay lal, mu njëkk a tabaxal, wala jamono yooyu baraag moo xew, mu njëkk a defal baraag, baraagu tàppaas Serigne Touba.
Mu njëkk indil Serigne Touba it oto. Lépp lu mu daan jënd, douzaine la ci daan jënd. Loolu Serigne Touba moo ko ko defarool maam Cheikh Anta. Ak ndax bëgg gu mu bëggoon Serigne Touba moo ko may loolu, waaye jëloon léppam jébbal ko Serigne Touba moo ko may loolu. Am na bis am ku ñëw ci Serigne Touba ne ko: yow day, maam Cheikh Anta, li nga ko defal, xéewal yi nga ko defal, moo tax mënu laa ñàkk sant. Serigne Touba day bàyyi ba mbooloo mi yépp di ñëw wala ñëpp toog, mu ne doom bële ñu doon jànge, xam nga li ñuy wax taal jàng, boo taalee matt mi doom moo fay ne, mu ne dem leen ngeen tonni ko. Bi maam Cheikh Anta di dugg si jamono boobu, maam Cheikh Anta ci jamono ji ma ko mën a waxee booba jasneer la sol. Mag ñëpp dañoo dem wuti lu ñu tonnee doom bi, waaye maam Cheikh Anta yére yi mu sol moom la lal tollee tonnee ko doom bi dem yóbbu ko. Mag ma waxoon loolu, Serigne Touba won ne ko maam Cheikh Anta alal ji mu yor ak xéewal yi ma ko defal yépp teewul man rek la bëgg. Te wax nañ ni bu Serigne Touba masaana xëy di dem ci jàkka ji, maam Cheikh Anta day yeewu di bërëngu ci lay bi ngir bañ lay bi di taq Serigne Touba. Dafa tarbiyu Serigne Touba, moo tax mu defal ko jannati ilal jannati, rafaatale ko Daaru Salaam. Te yëgal ni kat Daaru Salaam képp kuñ fa denc sa yaram araamal na sawar, ndax malaaka yi laaj ci biir bàmmeel xamuñu Daaru Salaam. Loolu Serigne Abdul Qadir Mbacke moo ko confirmé, mooy wayjur Serigne Bass Abdul Qadir. Dañ ko indil ñaari néew, mu jullee benn bi, benn bi mu ne yóbbul leen ma ko Daaru Salaam. Ñu laaj ko: Mbàkke, lu tax nga def lii? Mu ne Daaru Salaam sa baay Cheikh Anta, sa baay Serigne Touba daka caa defoon loo xam ne ñaari malaaka yi laaj ci biir bàmmeel xamuñu Daaru Salaam, moo tax ñu yóbbu ko Daaru Salaam, moo tax ñu tudde ko jannati ilal jannati.
Ni ko loolu am na solo, macha Allah. Kooku mooy sa turandoo. Dañuy ñëw ak yow si Akassa Samb, macha Allah, ku ko xam-xam ne ku bëgg Serigne Touba la.
Ci lu wér.
Tant bu mu taxaw mu ngi fay def durus, di fa durus xasida yi Sëñ Touba yoo boo xalaat rek, macha Allah, da ko fay def. Ñu ngi fàttaliku benn bés ci tànt nga taxaw di ko imité. Xolam sedd, mu kontaan ci yow, dem ba ne la sax sa tur dina dépassé sax foo ko xalaatul woon, àdduna dinañ la xam. Ban relation nga am ak moom?
Hamdi wa shukri liman kulli bisara loori dundun sutil inda sarsara. Hamdi wa shukri liman kulli bisara loori dundun sutil inda sarsara luwasna ih ridwaan bila sudin musaadani min bani daymaana sara musaadani min bani musaadani min bani daymaana sara ina lasina ila sarsara xat xasada sarsara xat xasada sarsara xat xasada sarsara xat xasada ziyaaratin farxa daari ñëw sara siyaaratin farxa daari ñëw sara lillahi kulla daa abaru magrumatan millatana fi ajaman sara inna lasina ila sarsara xat xasdo siyaaratin farxa daari ñëw sara. Waaw, akasa day murit saadix, waaye lépp lu mu am ci xasida yi ab xolam moo ko may, ndax daa bàyyi lépp dëgmal xasida yi, xam na ni xasida yi lépp njariñ mu ngi ci, lépp njariñ mi ngi ci biir xasida yi. Ndax Sëriñ Tuubaa wax na ni ci xasida gi nga xam ne ñu bari ñu ngi ko miine ci akasa, muy saana illaahi bil munaajahaati, moom la daan tàmbalee. Sëriñ Tuubaa ngi ci wax naan xasidati faaxat xasaidal kiram wali taqudu abadan xayram maraam. Xasida yi kën maanaam jaaxal na mboolem xasaayid yi nga xam ne nii bind nañ ko ci yonent bi, waaye képp ku taqoog moom de sunu borom dina defal xayral maraam. Xayral maraam nag xajul ci àdduna. Moo tax tàggkati yonent bi wala képp koy jàng xasaayit, xaalis biñ lay jox ci tànt wala oto bi nga ci am wala kër gi nga ci am, wallahi matul azaka li nga xam ne moom la la Serigne Touba dencal. Te akasa lu mu am xolam moo ko ko may. Akasa xale bu mu xam ni yow mii kat ku bëgg xasida yi nga, dina la jàppale zahiran wa baatinan.
Li ci gën a doy waar mooy akasa boo ko fekkee ci tànt, lépp loo xam ne jëlee na ko fa, da ngay taxaw mu di ko séddale ba mu jeex. Ndax xuloo na sax ak nit ngir kooku jël àddee ji di ko rawale. Akasa xuloo ak moom ne ko jaami Serigne Touba yi nga xam ne ñoo ñëw ci man di ma laaj, nga yóbbu àddee du ma la ko baal. Kon nga gis ne lépp lu ma am xasida yi moo ko may, waaye lépp lu ma am it xolam bu rafet. Ndax sunu borom mi ngi wax naan bisa ngi ñëw boo xam ne alal du fa jariñ, mbokk du fa jariñ, li fa jariñ mooy xol bu sell. Te ak sa loolu la ko Serigne Touba defal, Serigne Saliou Mbacke defal ko ko, mboolem kuy jàng xasaay nangul ko ko. Keroog ba ma koy roy ba mu manifesté wu ko, Yàlla dogal mu ne ma ñëpp dinañ la dégg. Te wallahi ba mu ko waxee ak sa sunu borom defal na ko ñaan. Moo tax may wax ni képp ku Yàlla may, demal nga tàllal ko say loxo, bu la ñaanalee sunu borom dina ko def. Waaye gis nga ba ma ñaanalee ba tey noppalootuma, noppalootuma. Yàlla xam na ko, samedi ak dimanche yi ak yu bis yu baree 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 bare. Macha Allah, soxna su kay.
Macha Allah, yal na ko Yàlla gën a yokk. Saa su nekk ngay dem programme, macha Allah, ndax yow moom bu dul dara sax borom baax nga, macha Allah. Dañuy ñëw ak si Alaaji Cheikh Diop.
Macha Allah.